Présentation grand combat ba nekk noonu Ndiaga Sarr.
Mais drapeau kan la li?
Yaa ngi noonu, yëkkati na loxoom. Kara Dollé numéro 2 moom tamit mi ngi noonu ndeysaan.
En tout cas neexoon nañ ci lépp.
Waaw, neexoon nañ moom. Grand combat, grand combat.
Fi mu ne ñi ngi am son, mi ngi baax.
Waaw, son bi nice léegi.
Wallaay ndeysaan.
Waaye daa amoon sànq benn grain rek ma koy dégg.
Mais ne leen képp koo commentaire dama koy tudd tey fii ba mu bir mu dagg ko. Esati ko.
Waaw, dañoo war di nag di wéef nag.
Waaw, loolu mënut a ñàkk, dofuñu.
Connexion bi.
Ba pare ku commentaire na may wax santam.
Ndax sànq gis nga sànq damay daw ba si ay jékki-jékki connexion bi jeex.
Waaw.
Ñëw damaa dagg, dama rechargé woon connexion.
Daa 300 000 connexion.
Mais damay jékki-jékki rek affaire bi dagg na. Mi ngi noonu ndeysaan, grand combat baa ngi noonu.
Demal vidéo vidéo. Kara Dollé Saa Yaraax.
Kara daan
Kara, waaw, moom lan jàkkaar lool.
Ndeysaan.
Mais climat bi daf maa war wala yëf yi leeratul si man.
Saa Yaraax moom fi mujj ab tubaab a ko daan.
Waaw, ci journée Bawol ba.
Journée Bawol.
Mais boobu est-ce que du woon combine?
Waaw, mun na ne de neexal tubaab yi.
Espagnol yi ñëwoon ci journée.
Waaw, espagnol mais dinañ ko neexalee nag.
Saa Yaraax, Kara Dollé, grand combat de la soirée. Journée Ouzin Production, mbokki Jàmmaarloo, ay waay waay, Jàmmaarloo TV sax.
Waaw, c'est normal.
Wala sunu xalaat TV wala fan la. Naar naar. Ñaari poids lourd lañ.
Ah.
Ñaari poids lourd lañ.
Waa, ñaari poids lourd lañ.
Waaw, mais dañoo teel a.
Saa Yaraax a ngi dóor. Kara Dollé numéro 2 nuuru na. La may xew mbot xar. Jàppante nañu ñoom ñaar njaga. Saa Yaraax a ngi dóor.
Kara Dollé da koo ñeme.
Da koo ñeme, waaw, ñuuxu na ko daal.
Waaw, parce que poids lourd da nga koy xaaj booy bëreeg moom.
Da nga koy xaaj booy bëreeg moom, ndeysaan. May nuyu Jàlla Messi, ndeysaan, daan laay tax da koy tax.
Takk na ko.
Tax.
Doole.
Tax.
Doole.
Génn na ci.
Mais Kara Dollé mi saay saay la ah.
Waaw, saay saay la, mën na bëre.
Laa ilaaha illallah.
Ndeysaan.
Ñaari poids lourd yi moom seen bopp lañ de.
Yaakaar naa ni jàppante bi làmb ji mën na ci jeex.
Ñoom ñaar ñëpp ci victoire lañ jógee.
Loxo ba boo ko dindee buñ la hyperculé lu ko nga yeewoo. Kara Dollé.
Wallaay ndeysaan.
Téere ba ca kanam nga.
Waaw, mais nan la di.
Kor na ko. Lan la ko bëgg a def?
Caxabal.
Caxabal la ko bëgg a def. Waaw.
Ci suuf. Moom tànk yi la bëgg a liggéey moom Kara Dollé.
Moom Kara Dollé.
Waa, gis nga da ko xëcc xar ko di menee fere.
Waaw, waay Saa Yaraax dan lay daan, daan na. Daan na ko, daan na ko. Waay Saa Yaraax waay.
Daan na ko jël bu rëy.
Daan na ko jël bu rëy.
Mais ponkal muy bëre la de.
Waa, ponkal muy bëre la. Ma ngay përie.
Ma ngay përie mbaa mën naa.
Ma ngay përie.
Mbaa dina sotti.
Ma ngay përie.
Waa bi mbaa attan na ko.
Ah, loolu jërë li jël.
Mbaa dina gaaw a jóg.
Hey, Saa Yaraax.
Toll lan la?
Saa Yaraax waay.
Xale bi mbër la de.
Ndaanaan la.
Sama xel dem na ci Boy Naar.
Ndeysaan. Boy Naar Fass. Ndeysaan.
Hey, lam. Waay.
Ma nga noonu.
Waay. Saa Yaraax, Yaraax, Yaraax.
Ma bëre bëre bi moom.
Loolu nga topp fee Moussa Ndoye réaction direct. Mooy wekk caméra bi ñëw. Moussa. Moussa.
Mérité na ko, waxoon naa ko, ñooy bëree, ñooy xeex, ñooy daan. Ñun ma xale bu ci am combat mu jaral ma lépp dama koy bàyyi. Gis nga dama guddee dugg, dama guddee dugg si. Waaw, kon ñu sa loolu rek junj la quoi. Waaw, dañ ma jox cër, ma jëloo leen ko. Lu ma wax loo ñuy def, lu ma waxul waxuñu ko. Kon tey bu Yàlla dogalee ñu jox ma cër waa xam ni joxuñu ko kenn, papa lañ may wax. Te ñii 3 ans laal magee, ñii 4 ans, ñii 5 ans, papa lañ may wax. Papa ñemuñ jaa sama tur. Kon bu Yàlla dogalee loolu, ma leen di ñaanal Yàlla ñu ma sut carrière ci barke Serigne Babacar Sy. Billahi wallahi wa tallahi, li may wax ni Yàlla rek Laa jël seede, kenn doy ma seede, Yàlla nañ ma sut carrière. Tey lu roi des arènes bu dee duggee raax mun Yàlla leer na ko, man mënu ma ko dugal, ñoom Yàlla nañ ko dugal.
Bañ fa ñëwee Nga ni ma lépp loo gis ci man ci ndox bëre mu ngi ci xale bi.
Si barke Yonent bi, waaw. Barke Rasulullah.
Te loolu laa gis.
Bi mu roccee loxo di dóor nii, gars yi ñu ngi doon am ay tiit, mais fi ma taxaw pate naw ma, parce que xam naa bu daal ci flanc bi dina ko dóor mbot wala mu dóor ko tànk wala mu fàqat ko, parce que jàngal nañ leen bëre quoi. Niñ ma ko jàngalee noonu laa leen koy jàngalee. Man dama leen rectifier, man dañ may rectifier, ma leen rectifier, na ko gars yi jël.
Mais li ma jaaxal, poids bi mu am ak rapidité bu nekk ci moom.
Waaw, liggéey la. Wala rapidité liggéey la, wallaay liggéey la. Ku ñuy yeewaay élastique ngay daw dem ñëw dugg fii génn fii, loolu. Mais lépp rek mention spéciale à Bathie Mbaye. Waaw, entraîneur bi, entraîneur Pathé, mention spéciale à Bathie.
Yaa ngi waaj.
Pare naa.
Yaa ngi waaj sa diggante.
Pare naa, pare naa, bu doon suba sax pare naa, pare naa. Mbër mu ndaw du waaj, day pare. Te mbër mu ndaw la. Ah Non, des na.
Bàyyi nga jël.
Bu ma jógee foofu, fi ñëpp bàyyiwaat laa jël si arène bi, waaw.
Fii ci arène bi Sénégal.
Am ko fi ñëpp bàyyi te dinaa ko jël, te su ma wax su ma def déclaration li mu génn, xëy na balaa may dem France mu génn.
Mais combat bu ñuy dox la wala combat?
Combat presque bu sotti la.
Maodo Tapha Tine.
Bu fi ñëpp bàyyi laa jël, sotti na, sotti na de, sotti na. Maa ngi ci 95 % bi ñu toll nii si ma sama côté. Waaw, loolu laa nañ loolu li dina surprise lay doon nag. Dama naan surprise de l'année, du ay poisson d'avril la, surprise de l'année maa ko fi indi fii. Waaw, sama combat taxaw na, du surprise de l'année la ak ki ñu wax. Jaajëf.
Mais attends, Moussa Ndoye, ñu jëm ci la 5.
Waaw.
Royal. Yaakaar naa laale nga ak Sa Thiès.
Waaw. Waaw.
Combat
Non, dafa am.
Waaye Moussa Ndoye waay. Ndeysaan. Nag yéen a far. Direct baa ngi noonu. Ay waay, man nii ana yeneen micro yi seen borom. Ñu tëj quoi. Waa ku ubbi war a mën a tëj. Ku ubbi daal tabarkaal la war a mën a tëj. Ndeysaan, tey Ouzin Production lakk na dëkk bi. En tout cas jërëjëf mbokk yi, gis nga nii lañ leen ko toppee woon ci arène nationale, journée Ouzin Production. Mbokk yi, ay combat yi neex, ay combat xale, ay combat espoir yoo xamante ni tey moom moo fi amoon. Waaye lépp ñu ciy jaajëfal Ouzin Production, borom 300 litres yi. Waaye di leen fàttali le 28, le 29, le 30 avril, Ouzin Production day ñëwaat fii ci arène nationale, muy gala de lutte boo xamante ni 72 heures la ko tuddee. Ñu ngi ciy woo amateur yëpp. Di leen wax ni tey mbokk yi, combat yi fi jotaam yëpp neex na, mais grand combat bi, Saa Yaraax moo fi daan ki nga xamante ni mooy Njaga Doole, Kara Doole di moins, jël bi nga xamante ni kenn werantewu ko. Mais Kara Doole mérite démérité wul. Kara Doole, ñu ngi lay encouragé. Kara Doole, wane nga gor, wane nga jàmbaar ci biir bërëb bi. Boo xoolee sa adversaire moo la ëpp laf, mais fel nga loxo bi, jéem a jaar ci flanc bi, fàq ko, wane ni yow képp ku taxaw sa kanam jàpp nga da nga ko war a mën a manœuvrer, bëre ak moom. Mais Saa Yaraax, place am pour man du fii ci làmb idi. Saa Yaraax, poids bi mu am, Saa Yaraax, ranos bi mu am, Saa Yaraax, dano dayo bi mu am, war nañ ko mën a may loxo ci yenn poids lourds yi, mën a bëre ak ñoom, ndax am na poids lourds yoo xamante ni ñi nga am problème bu bëre ak yenn poids lourds yi. Te boo xoolee Saa Yaraax dëkk tey moom moo ko topp, mu ñëw ci combat boo xamante ni combat réglage la woon ci carrière am, mais réglé na ko, relancé waat, taxawaat fi nga xamante ni mooy défense ñi nga xamante ni ñoo ko jiitu ci làmb, war leen a mën a tàll loxo bëre ak ñoom. En tout cas ñi leen di jox rendez-vous ci yeneen i làmb, yeneen i waxtaan, yeneen i ndaje. Gars yi, bu yoon jeexul waaxusul du jeex. Ñun ak yéen comme noonu rek. Jaajëf.